Ngeen jëf. Njàngum réew mi ki jafe-jafe mooy li ëlëm yéenekaay yu bari ñu xëyandool ba tax ñu xëy di ko waxtaane. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien, nee nañu 2 weer ginnaaw bi école bi ubbee ak léegi, tey la ñu gën a am ak jaaxle ci ëllëgu école bi ak université gi. Li yokku jaaxle gi, Cheikh Mbow njiital COSYDEP mi ngi koy wax ci Vox Populi. Ubbil yéenekaay bi. Bokk na ci élection représentativité syndicale yi ñu jëm, bokk na ci Coupe d'Afrique football bi ñuy séntu, bokk na ci élection présidentielle yi di ñëw ak campagne ba ca war a am, bokk na ci ñaxtoo xultu yi syndicat yi jàngalekat yi dëkke. Tribune gis na éducation beeg enseignement bi ci réew mi ñoo ngi ci commenté buñ ci jugul xitili ko ca faatu ci la jëm, ndax gouvernement bi mi ngi dëkkee jële engagement yu mu dul def. Jàngalekat yi ci réew mi doyuñu, yi fi am akës néew ñu ca bari ña nga ca politique ba. Leneen li jaaxal journal Tribune ci wàllu njàng meek njàngale mi mooy milliards yu bari yi état bi ne mi ngi koy dugal ci secteur éducation bi, fan la feeñ? Cheikh Mbow njiital COSYDEP, ab nataalam feeñ na ci xët mu njëkk journalisé ko. Yéenekaay bi bi ne waa COSYDEP sàkku nañu ci ñi yëngu ci politique bi ñu góorgóorlu ba génnee école bi ci seen bicco ak mbaaloo yi. Waa COSYDEP nee nañu it campus bi ñu tëj, bàyyi étudiants yi ñu toog seeni kër, li mu nar a jur mooy ñu bari ci étudiants yi doxe fa bàyyi jàng. Élection syndicat yi di ñëw, élection présidentielle yi ak Coupe d'Afrique bi doon na yoo xamante ne ji COSYDEP jàpp na ne bu ñu moytul mën nañoo sooxeel année scolaire bi. Ñu dëgg tànk yu dëgër dem ci journal Libération. Banque bii di Crédit Mutuel du Sénégal, la fa xew, Libération nee nañu jéggi na dayo. Carnage financier organisé la ca agence Crédit Mutuel du Sénégal ba ca Malick Sy. Am na fa 108 membre yu bokk ci groupement bu femme des affaires bii di Asukunta. Membre yooyu la ñu jëfandikoo ba détourné ci agence ba 540 millions. Ñooñee nga xam ne ay prête-nom lañu. Libération mi ngi ñuy wax ne opération bu ca nekk, ku ca nekk ci ñoom daan nga jot 200 000. Banquier bi leen ko doon fay di Moussa Sagna da ko daan présenté ni ay aide financière. Bijoux en or yi ñu déposé woon ca Crédit Mutuel du Sénégal ne garantie, Libération nee nañu ginnaaw bi ci la ñu xamee ne du woon ay or yu baax, ay faux bijoux en or lañu. Agence Crédit Mutuel du Sénégal bu Colobane ak bu Fass Libé nee nañu ñoom it muccuñu ci scandale bi. Ca Crédit Mutuel du Sénégal bu Tivaouane am na fa lu toll ci 810 millions yu fa réer ne mes ne menteng, ba tax syndicaliste yi di sàkku ñu enquête ko ba mu leer. Crédit Mutuel du Sénégal bu Wakam, syndicaliste ya fa nekk, Libération nee nañu ñoo nga fay siiwal crédit illégal bu toll ci 4 milliards 600 millions. Direction des moyens généraux am na fa benn waay boo xam ne nee nañu jarbaat la ci général bi, moom it ñoo ngi koy tudd ci njublam gu am ca carte carburant yi. Coow bam bak toj toj ak tooxi duna yi am ca Crédit Mutuel du Sénégal, journal L'Info nee nañu moo liggéeykat ya fa nekk saisir ministre des finances, bindu ko ab lettre wax ko ca xew yoon ca la ñu jaar du Sénégal ba noppi di sàkku ci moom mu jël ci mesure balay kër ga di yàqu. Kër geneen gu jege yàqu, journal Bés Bi Le Jour nee nañu mooy Sonacos. Sonacos mi ngi ki jafe-jafe ngir mën a collecté gerte. Liggéeykat ya fa nekk danañu xëy suba ba ngoon jot serwe duñu ko def ndax gisuñu lu ñu def. Njiital Sonacos di Kibili Touré, yéenekaay mi ngi ñuy waxit ne war naa gise tey ji ci suba ak syndicaliste yi ca kër ga. Coow leneen mu di coowal fonds occulte, di koppar yu kenn xamul fan la, irrégulière. Le Quotidien moo bind xibaar bi ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne ci waa Frontex ci la ñu jëlee xibaar bi. Dolli na ci ne ci migrants africains yooyu wàcc ci Europe, réewum Côte d'Ivoire moo ci ëppale, réewum Guinée topp ci, suñu réew du Sénégal soog a ñëw.
Imam Oumar Sall tey la ñu koy àtte ci kanam tribunal flagrant délit bu Ndakaar. Diffamation, insulte jaaree ko ci xarala yu bees yi, ñàkk nangul sa morom li mu doon, intolérance yi yëpp bokk na ci li ñu koy toppee. Alioune Sané, coordinateur bu Y'en a marre, 2 weer a ngi nii mu ne ci kaso bi. F24 àdduna ci wat ne nañu ba daam jàmbur mu ñibbi, bàyyi waale sax ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen teg loxo ci jamono ji te ñu jàppee leen ay prisonniers politiques. Coow li wundu koppar yi ñu ne Ousmane Sonko la ñu ko jox te ñu ne Qatar la jógee. Secrétaire général bu gouvernement bi di Abdou Latif Coulibaly nee na yoon da cee war a dugg su ko defee mu leer ci gëtu askan wi. Université bi ñu ne ràpp tëj, fas yéene wéyal njàng mi ci xarala yi, COSYDEP nee na du dëgg du yoon, ba tax na muy sàkku ci autorités yi ñu ubbi campus yi te ba étudiants yi ñu ñëw teew, su ko defee ñu mën a jàng ni mu waree. Mbokk yi, jërë ngeen.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo nekk ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu to càmbale ko ak mbirum imam Oumar Sall nga xamante ne ni ki tey jii la ñu koy àtte ci kanamu tribunal flagrant délit bu Dakar. Diffamation, insulte jaaree koy ci xarala yu bees yi, ñàkk nangul sa morom li mu doon, maanaam intolérance, bokk na ci yi ñu koy toppee. Ci kanam donc la àtte bi ci kanamu tribunalu flagrant délit. Coow li wundu koppar yi ñu ne Ousmane Sonko la ñu ko jox te ñu ne Qatar la jógee. Secrétaire général bu gouvernement bi di Abdou Latif Coulibaly nee na yoon da cee war a dugg su ko defee mu leer ci gëtu askan wi. Mu nekkoon ganuk RFM soir ni ki démb. Ñu teewlu ko moom Abdou Latif Coulibaly, waxtaan gu mu seq ak Makumba Bey.
Nee nañ def l'enquête pour mu leer. L'enquête mooy justice, lu mel ni justice dem liñ mbootu ko pour ñu xam lan la. Waaye ma bëgg a wax ne mënuñu wax tey ne loolu justice du ko def. Mënuñu ko wax, mënuñu waxee ne dina ko def. Justice am na loo xam ne bu ci dugg dafay fekk mu yore ay éléments yoo xam ne dëgër nañ lool. Ba bu ci sooboo du ci am mbetteel moo xam ne bii daf koy nasaxaayal, affaiblir ko. Parce que tey jii kiñ tudd, bu justice ne bëre jóg ci dugg ci, dañ ci yokkaat leneen Waxaat ci leneen loo xam ne ni daf may niru ne jaxase xel yi lay doon. Kon mun naa comprendre justice maandu ci. Waaye nag terewul nit ñi mën a xalaat seen xalaat. Nañ ko defee woon bañ ko fi waxee ci ki nga xam ne mooy rakk président de la République, ña ko doon wax ak ña ko doon jëf, jëf la même chose, jublu ci xool nan la. Parce que lu ci nekk war nañ ko xool aussi, mooy ngeneelu réew mi, mooy yóbbu réew mi kanam. Parce que nag kenn ci ñun ñaanu Yàlla ñu dem ba suñu réew mi nërmeelu, ñu nekk ci jafe-jafe yoo xam ne dañuy fetalante ci mbedd yi. Justice waxuma ne du ko def, bare na ko def, mais xam naa bu ko tardee def ak dugagu ci, dafay xalaat naka la ciy demee ba buy génn der bu rafet la ciy génnee. Waxuma ne du ko def de, dama ne xaw ma ndax dina dem bala du dem, waaye xam naa ne buy dem dana ci duggee ay jumtuwaay yoo xam ne bu yeggee duñ ko taqalati ne def na nangam, lii moo tax mu def ko. Dana gën a leer ci bopp nit ñi. Mooy li ma lay wax daal mooy ne weddiwu ma ne man tey jii suba weddiwu ma ko de, waxuma dana am, mais su amee suba du ma bett que justice dugg ci.
Abdou Latif Coulibaly, secrétaire général gouvernement bi, kaddu yu mu dénk kii di Makumba Bey. Ma fàttali leen ne moo nekkoon ganuk RFM soir ni ki démb. Aliou Sané, coordonnateur bu Y'en a marre, 2 weer a ngi nii mu ne ci kaso bi. Waa F24 àddu nañu ci waat ni ki démb. Nee nañu nag nañu ba doomu jàmbur mu ñibbi, bàyyi waale sax ñeneen ñu ñu teg loxo te ñu jàppee leen ay prisonniers politiques. Démb la ci waa F24 doon ci amal ab ndajeek taskatu xibaar yi ci teewaayu Xuja Ja.
F24 di sàkku ñu bàyyi seen vice coordinateur Alioune Sané ak ñëpp ñu ñu jàppee ni politique moo leen yóbbu kaso. Mamadou Mbodj mooy coordinateur F24.
Boobu ni ko li ko waral mooy dañoo gis ne Alioune Sané mi nga xam ne ci ñun la bokk, 2 weer ak 2 fan a ngi nii mu ngi ci kaso bi, kenn attewu ko. Te am na ñu bëri ñu mel ni ñoom ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ay 5 weer, 7 weer, kenn attelu leen. Ñu laaj nag ñu baleen parce que defuñu dara.
Ñoom waa plateforme Force Vive du Sénégal ñoo ngi am xel ñaax ci droit de vote prisonniers yooyu.
Bu fekkee ne tey jii toog nañu bàyyi leen foofu ba le 25 février te kenn attewu leen, du ñu wote. Te loolu moom lu ñu mënul jàpp la, parce que seen droit de vote kenn dindiw ko, kenn condamné wu leen. Donc dañoo war a jël disposition yi. Moo tax ñuy artu pour que loolu du mën a am. Ñi nga xam ne fii ak boobu attewuñu leen, bàyyiwuñu leen, ñu fexe ba nga xam ne dañu wote bu ba fekkee le 25 février fekk na ko.
Mamadou Mbodj mi ngi xam ne ni dinañ xar seen tànk tubéy ngir démocratie yi sax ci suñu réew.
Ñu ngi dénoncé, ñu ngi clamé, ñu ngi wax, ñu ngi artu, ñu ngi ñaan loo xam ne mën nañu ko def nag, loo xam ne dafa dëppoo ak yoon te nekk jàmm te indi jàmm ci réew mi, nañ ko def, ndaxte gis nañ ne wax dëgg Yàlla liñ leen teg du dëgg du yoon, te loolu mënul wéy ci réew mi, parce que bu ñu bàyyee noonu itam li nar a xew ci réew mi kenn mënu koo xam, parce que lu dëgg du yoon mënul yàgg ci réew mi.
F24 ñoo ngi woo Sénégalais yi ci ñu dem jëli seen carte d'électeur yi te mobiliser wu ngir mën a xeex li ñu jàppee oppression.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Université Ndakaaru, naka noonu it yeneen université yi ci réew mi te ñu tëj leen rap, fas yéene weyal njàng mi ci xarala yu bees yi. Loolee nag COSYDEP àdduna ci, nee na du dëgg du yoon, ba tax na muy sàkku ñu ubbi campus yi, bàyyi étudiants yi ñu ñëw teew mun a jàng nu ñu waree. Waa COSYDEP démb la ñu doon àddu ci situation l'école bi ci jamono ji. Ñu gis ne nag climat scolaire bi daal fi mu ne nii dafa xaw a gëlla guuse ak grève d'avertissement yi nga xamante ni moom la syndicat yi jógte ci fan yii, ba ci sax ay manifestation yoo xam ne ay élèves ñoo koy amal. Hélène Ramagnan Diagne di PCA wu COSYDEP, ñu teewlu ko ci Kumba Sanjaan Fay.
Dañu gis ne yëf yi jax na, jax na bu baax a baax. Am ay xew-xew yoo xam ne nee nañu moo ko wundu. Ñu ne ci kaw loolu, li nga xam ne moo bàyyeekoo ci ñun, dañuy def lépp ba nga xam ne COSYDEP da ciy bay waaram. Li xew ci université ba ñu tëj, par exemple université Cheikh Anta Diop, ñu def suñu kéemtalaay kàttan pour mu dooraat, ndax ñiy jàng bëgg nañ ko, ñiy jàngale tamit bëgg nañ ko. Ci wàllu nag réforme yi, mooy jooyante yi, wax fa dëgg Yàlla, COSYDEP nga xam ne dafa bokk sax ci kuréel bi nga xam ne mooy topp loolu.
Mu nekkoon kaddu yi ki nga xamante ni moo di PCA wu COSYDEP di Hélène Ramagnan Diagne. Crédit Mutuel du Sénégal, scandale bu weesu rek beneen ñëw. Loolu nag syndicalistes yi ñoom ñoo ko wax di ko ñaawlu. Ñu ne boo xoolee sax am na lu toll ci 540 millions, 540 millions yoo nga xamante ni dañ ko détourné ci kees yu Crédit Mutuel. Ñu ne nag loolee yorin gu jaarul yoon bokk na ci li ko waral. Ñu ci Tuumal nag njiit la di Amadou Jean Diack Diop. Am na sax benn lettre ouverte boo xamante ni bind nañ ko, jébbal ko ministre des Finances et du Budget pour mu ñëw càmbar seen kër googule di Crédit Mutuel bu Sénégal. Ami Ngom.
540 million mooy koppar gi ñu lim jëm ci mbirum luubal ca Crédit Mutuel bu Sénégal. Kuréel gi sàmm ak yelleefu liggéeykat ya fare ca kër googe di joxoñ baaraamu tuuma directeur général bu CMS, Cheikh Ndior yore seeni kàddu.
Am na journal bi génne maanaam ay détournement yu toll presque ci 540 millions bu am ci keesu Malick Sy. Mal gouvernance ak mauvaise gestion bu nekk ci Crédit Mutuel du Sénégal. Léegi nag loolu ëpp na 3 at ñoo ngi koy dénoncé, ba léegi gisaguñu benn jéego bu ci maanaam bu wër bu ci autorités yi def.
Ñoom syndicalistes yi li di naqarlu li ñu duppee recrutement yu ñu wekk ci politique ci biir Crédit Mutuel bu Sénégal, dem sax ba ca biir gi gën a kawe.
Li ko waral mooy mauvaise gouvernance ak clientélisme politique ak maanaam promotion de complaisance. Ndax tey ki ñuy cité ci détournement boobu bi 540 millions yi, kooku souteneur directeur général la. Moom moo ko defal promotion, jëlee ko ci kees bi bu nekkoon, indi ko ci kees bi. Tey mu def détournement de 540 millions yi.
Yeneen i juróom-ñeenti poñ bokk na ci seeni lettre bi ñu bind jébbal ko jëwriñ bi ñu dénk wàllum finance ak budget. DG bu Crédit Mutuel bu Sénégal, def nañ suñ kem kàttan ngir jot ko, waaye bëggul àddu ci mbir mi nu mel.
Yeneeni syndicaliste di ñuy yëngu ci wàllum yoon, mu di justice, ñoom nag jeexal nañu seen ñetteeli plan d'action, jeexalee ko nag grève 2 fan boo xamante ni suivre nañ ko bu baax. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi secrétaire général ba di maître El Hadj Aya Boun Malick Diop. Ñoom nag, ki ñuy joxoñ ci seen ñaxtu yooyu du kenn ku dul ministre de la Fonction publique di Gallo Ba. Maître El Hadj Aya Boun Malick Diop, secrétaire général u SYTJUST, ñu teewlu ko.
Grève nañu 2 fan, barki démb ak démb, mooy le 5 et le 6 décembre 2023, muy ñetti ay bés ñu nekk ci ay grève. Waaye li doy waar mooy ki nga xam ne mooy ndeyi mbilli gi, ki nga xam ne moo indi coow ji yépp, muy Gallo Ba, ministre de la Fonction publique, moom daal dafa ne cell noppi. Waaye noppeem googu day yokku ay bi rek, ndaxte ministre moom, buñ la interpellé ci benn mbir, il faut nga àddu ci, il faut nga indi ci ay solution. Lii doy waar mooy en tant que ministre jóge ci corps fonctionnaire boo xam ne ENA la jógee, moom waroon na xam ne dafa war a am solidarité gouvernementale entre ay ministre, ba nga xam ne bi ko ministre de la Justice woowee ci defar situation wu travailleur de la justice yi, jox ko benn projet de décret, da ko ci waroon dimbali. Waaye deful loolu yëpp, indi benn coow goo xam ne mënoon na ñàkk. Ci gën a doy waar sax mooy lii dafa nekk réforme boo xam ne président de la République da ci àddu woon, joxo ci kàddoom, gouvernement bi engagé wu ci, ba nga xam ne ñaari projet de décret adopté nañ ko woon ci conseil des ministres bi nga xam ne ñi ngi ko amaloon le 25 juillet 2018. Donc kon lii yëpp mënoon na ñàkk, waaye gis ngeen Gallo li ma taxawee du taxawaayu homme d'état. En tout cas lii mënoon na ñàkk, parce que crise bi yëpp nekk tey kër attekaay yi, ëttu attekaay yi, Gallo moo ko waral.
Gallo boobu tontu na leen, nee na nag grève bi ñu nekkee ni du dëgg du yoon, te boo seetloo sax ci seen ñaxtu yooyu jot na cee waxtaan ak ministre gi ñu dénk wàllu yoon ngir saafara am ci. Ñu teewlu ko.
Ñun, en tant que ministre fonction publique, suñu warugar ak suñu taxawaay mooy fexe ba grève bañ am ci benn secteur au niveau de l'administration. Waaye tamit bu ñu demee ba loolu aussi ñu xam ne moo mënta ñàkk wala mu am, ñu xool yan pexe la ñuy def mën a anticiper pour que loolu du am. Su amee tamit, ñu xool yan pexe la ñu mën a def pour trouver solution. Trouver solution nag dafa laaj temps. C'est vrai que am nañu réunion bu njëkk a def ak les greffiers, le SYTJUST mais notamment. Ensuite on a def benn réunion avec le technique. Même démb en conseil des ministres waxtaan naa ci sama collègue ministère de la Justice pour ñu xool du début de semaine prochaine yan jéego la ñuy def pour trouver une solution boo xam te ni dafay nekk une solution buy arranger aussi bien la partie syndicale que l'administration, que la fonction publique. Waxtaan nañ ci ay yoon yoon, benn waxtaan am, waxtaan formel, am waxtaan informel. Bi ci mujj mooy ça doit faire 3 semaines on s'est vu, waxtaan nañu également ci au niveau du comité technique avec nos techniciens. Normalement sax grève wutoon en tant que situation, ñëwaatuñ ci ñoom, wax leen ñi nga xamante ne moom mooy suñu position par rapport ak seen point, seen principal point de revendication. Mais bon, situation bi comme que am na ni li ñun li ñu war daal mooy fexe ba situation bi jàll, grève bi mën a dakk, tey ñu am solution boo xamante ne ni dafay méngoo ak li nga xamante ne ñun ñëpp moom lañ jàpp ne moo ni gën.
Kàdduy Gallo Ba di ministre de la Fonction publique. Naataangoom bi ñu dénk wàllum transport aérien ak développement des infrastructures aéroportuaires di maître Antoine Mbengue, moom nag ma nga woon ca Ndar démb ngir daal di teewee Mise en exploitation bu aéroport international Ousmane Masseck Ndiaye ñu ngi ko tàmbalee jëfee ni ki démb. Moom ministre bi nag nee na ak gaz bi feeñ ci waaxu Ndar yi daal dana tax aéroport boobu gën a tegu ci yoon. Ñu teewlu ko moom maître Antoine Mbengue, kàddu yum yi mu denk Ousseynou Diop.
Mettre en application exploitation aéroport Saint-Louis, ndax li ci son excellence président Macky Sall jublu mooy fexe ba lëkkaloo gox goxaan yi ak capitale bi di Dakar, mais fexe ba également mu mën a lëkkaloo région yi comme capitale bi avec la sous-région, mais également avec le monde entier. Xam nañ ni Saint-Louis dëkk culture la, am fi aéroport dina yokk tourisme, dina yokk koom-koom, mais am fi aéroport dina permettre doomu Ndar mën a am liggéey ak liggéeyal ko, dinañu fexe ba emploi am fi. Mais comme Saint-Louis dëkku mbay la aussi, parce que am na agropole bu ñuy tabax ci tund wi, waaye baykat yi bëri nañu fi te exportation wu fruits et légumes yi dina gën a yomb loolu.
Micro Fédération sénégalaise bu handball.
On a manqué de consistance sur la durée du match. On n'a pas réussi.
Taxawaay bu dëgër ci match bi yëpp, xëy na jafe-jafe boobu moom la ñu amoon, te itamit daanaka woyuluñu bu baax a baax défense bu dëgër ci match bi yëpp. Booy xool itamit, daanaka tir yu bëri dañu ko daal di manqué, moo waral li ñu existé ci match bi daanaka bëriwul. Donte nag des nañu ci match bi xeex ci lu yàgg, ndax jéem nañu ut pexe, ut ay solution ci noonee am itamit tir yu bëri, waaye comme ni mu ko waxee, efficacité bi moom moo fi newul woon. Mu ngoog ba tax na li may jàpp jamono ji moo di surtout li nga xamee ni moom moo di abnégation bi ndaw yi wane, fit itamit biñ ci wane. Booy xool ni ñu duggee ci match bi moom moo baaxul, ndax li ñu bëggoon dëgg-dëgg daanaka wane wuñ ko, feeñul ci jongante bi, rawatina di indil ay jafe-jafe yenn ci joueurs ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Hongrie. Loolu ci pàcc bu njëkk bi la. Booy xool itamit rythme bi ñu bëggoon dëgg-dëgg amuñu ko woon ci circulation bal bi, daal di perdre itamit daanaka bal yu bëri. Ci ñaareelu pàcc bi jéem nañu indi ay pexe, ut ay solution. Ci noonee am ñu réussir sax ci ñaareelu pàcc bi, ba tax ñu am situation yu baax encore yu bëri sax ci wàllum tir ak boobu le système de jeu. Waaye daal luñ ciy jàpp rek moo di défaite la boo xamee ni daal wax dëgg Yàlla rafetlu naa taxawaayu xale yi, rawatina ci ñaareelu pàcc bi nga xamee ni système de jeu bi ñu indi fës na loolu, ñu am ci tir yu bëri ak stratégie bu yees bi nga xamee ni indi woon nañu ko.
Grâce à cette stratégie.
Di jaajëfal Papa Malick Diaw moom mi tekki yooyu le kaddu yi Massine Yacine Messaoudi, moom mi nga xamante ni moom moo di tàggat équipe nationale handballu jigéen ñu Sénégal. Yeneen ñaari jongante yi nga xamante ni dana dox ci diggante Sénégal ak Cameroun ak itam seen digg ak ñii di waa Monténégro. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane wàllu football ak lii di Ligue sénégalaise football professionnel doon amal niki démb di tirage au sort Coupe de la Ligue. Loolu nag ba mu amee itam, kenn ci ñoom di Pape Momar Lo, di vice président yore wàllum compétition ak communication ci biir Ligue sénégalaise football professionnel, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati jëmale ko ci championnat bi ak itam anam yi nga xam ne daal moom lañ ko bëgg a tëralee ngir lépp mën a yemb, ñu mën a respecter li nga xam ne daal moo di délai de compétition yi. Ñu déglu ko ci micro suñu naataango Moustapha Fall.
Ñu ngi démarré préliminaires yi tirage léegi ñu koy démarré au mois de janvier, le 24 et le 25 janvier. Ngeen seetlu ni période boobu sax day nekk période Coupe d'Afrique. Xam naa yéen ñu bëri sax duñu fi nekk, mais ligue bi waxoon na leen ci njëlbeen bi ba ñuy tàmbali ne ren ji ak nu mënta demee, pendant la CAN nous allons jouer. Mais xam nga osage jouer quelques matchs, mais dañ koy jouer de manière intelligente bien sûr, pour qu'au moins ñu mën a terminer le championnat bi, la phase aller le 19. Dañuy jouer le 13, jour bu Coupe d'Afrique di démarrer, parce que la cérémonie d'ouverture, le match c'est à 20 heures. Ñun 20 heures dina fekk suñu match yëpp jeex, 18h30 ñëpp ñibbi tranquillement, dem seen kër seetaan le premier match d'ouverture. Bu ñu jouer bu ci topp, ñu jouer le dernier tour de la phase aller, maanaam la 13e journée. Suñ ko jouer maintenant la 13e journée le 19, le 24, 25 ñu jouer les préliminaires de la Coupe de la Ligue. Demati ba le 4 et le 5, 6 février mooy retour yi nga xam ne mooy retour championnat bi. Tëpp li nga xam ne moom mooy le 25 février, parce que mënu jouer bés boobu. Seen bu ci topp, en principe Coupe du Sénégal moom moo la ñu war a programmer le 4 et le 5. Ñu mën a démarrer après suñu 16 15e journée championnat bi à partir du 10 et le 11. Muy coïncider également ak li nga xam ne mooy Ramadan bi. 15 jours après dañuy jouer li nga xam ne mooy les huitièmes de finale Coupe de la Ligue. Nga xam ne des 16e journée championnat bi ñu ngi koy jouer pratiquement en fin mars. Dina permettre équipe bi souffle tuuti pendant le mois du Ramadan. Donc ci Ramadan presque la ñuy def une mini trêve. Xam ne sur les un mois, les équipes vont jouer, on va dire, trois matchs pour ñu mën a alléger un peu le championnat. Au mois d' avril ñu terminer championnat bi tranquillement, demati ba nga xam ne moom mooy au mois de mai pour jeexal li nga xam ne moom mooy sunu championnat bi le 26 mai. Ñun le premier ou le 2.
On va faire la finale de la Coupe de la Ligue. Et le 10, ñu def la finale de la Coupe du Sénégal.
Ok, mu ngi noonu, leer na. Gannaaw loole, ñu daal di kon bokk bamtu lii di match préliminaire Coupe de la Ligue gannaaw ba ñu amalee tirage yi. Bi nag mën nañu ko tuddee ab choc, ndax diggante Jaraaf ak Dakar Sacré-Cœur lay daal di doon. Guédiawaye Football Club moom dina jouer ak ñi di waa Walidane bu Thiès. Jamono bu Fatick, sa dëkk Barthélemy, ñoom ak Amitié FC danañu daal di tase. Linguère bu Saint-Louis, sama dëkk, ñoom itam danañ daal di jongante ak ñi nga xam ne ñoo di waa AJEL bu Rufisque. Duc du étudiant yu Ndakaaru seen digg ak HLM bu Dakar lay daal di doon. Ñaari Tali dina tase ak Union Sportive bu Gorée. Union Sportive bu Ouakam moom dina jouer ak ñi di waa Snaps Excellence bu Thiès. Kër Madior dina jouer ak préliminaire ñi di waa Oslo FA. Thiès FC diggam ak Sonacos bu Bawol lay daal di doon. AS Pikine moom dana jouer ak ñi di waa Ndiambour bu Louga. Renaissance Sportive bu Yoff di daal di jogante ak ñi di waa AS Douanes. Demba Diop FC dana jouer ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Jàmbaar bu Saly. Jàppale nag ñi nga xamante ni daal dañoo daal di exempté, maanaam ñi nga xamante ni daal duñu bokk ci li nga xam moo di préliminaire yi di premier tour bi, moo di Génération Foot, Stade de Mbour, Casa Sports bu Ziguinchor ak Teungueth FC. Jogante yi nag dañ ko daal di amal 24 jàpp 25 ci weeru janvier. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee football biti réew di championnat bu Angleterre. Ni ki dem nag dañu doon jeexal li nga xamante ne moo di seen 15e journée. Ñaari jogante moo doon am. Bu njëkk ba diggante Everton la woon ak Newcastle. Newcastle mi nga xamante ne boobu ak léegi ma nga doon doxal, mbetteel gu rëy la ci daal di jëlee, ndax Everton naka daal di lapp 3 bal ci dara. Tottenham moom dafa daal di ñàkk moom itam ci dëkkam démb diggam ak ñi di waa West Ham United 2-1. Solos googu lay jogante nag pour Sénégalais yi moo di dellu si compétition ki di Pape Matar Sarr, moom mi nga xamante ni ñu woon doon faju. Démb nag jot na dugg ba match bi desee lu tollook 6 minute si lañ ko daal di dugal, waaye boobu fekk na yëf ya weesu, ndax ñi di waa West Ham United tojoon nañu li nga xamante ne daal moo di bunt yi, jël caabi bi sànni géej.